Set si sa xeloo ni set, set si sa jëfoo ni set, set si sa xoloo ni set, setooy set set set.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf, dal leen jàmm. Ñu ngi ak yéen ak Penco. Ñu ñëwaat ak léegi incha Allah ci waxtaan wi, ànd ak yéen ci 88 628 14 14 wala 628 14 15. Bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi, Abdou Thiam, Yacine Pouye ci digital bi, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Alhamdulilah, kooku?
Ci sëñ Moussa Ndiaye, nekk marché Gambie Colobane, dëkk région de Thiès, département de Tivaouane, commune de Taïba Ndiaye.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar, di ziar waa rajo bi yëpp.
Jërëjëf
Di ziar le président Youssou Ndour. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Ak la classe politique ak Sénégal yëpp daal, maa leen nuyu di leen delloo seen wàccuwaay.
Jërëjëf.
Man nag su ma yëkkatee sama kàddu, li gën a tax may wax mooy sama commune bee nga xamante ne mooy Taïba Ndiaye. Xam ne fa laa juddoo, fa laa yaroo. Waaw, la fa xew nag naqari ma lool.
Lu fa xew?
Mais ma ne la fa xew naqari ma lool.
Lan moo fa xew?
Waaw, benn leader politique moo fa ñëw doon fa def visite.
Waaw, bul wax tur bi, dégg nga, waxal rek, bul wax tur bi, dégg nga.
Waaw, non, man yàgg na ma woote ci rajo bi.
Waaw, baax na.
Benn leader moo fa doon def visite. Yàlla dogal ñu jàpp ay jeunes. Te loolu Taïba Ndiaye mosul xam loolu. Kenn mosu faa jàpp kenn. Même àllo bi muy def passation de service nga xamante ne loolu gënoon a garaaw.
Mais lan mooy xewoon bañ jàpp fa ay jeunes? Lu fa xewoon?
Non, visite la rek. Visite, benn leader politique moo fa demoon doon visite.
Waaw.
Après mu am ay lacrymogène ak yooyu yëpp, te loolu c'est à déplorer parce que Taïba Ndiaye xamul loolu. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax. Di wax ne que jeunesse Taïba Ndiaye, li ma man en tant que jeune comme ñoom, li ma leen di ñaan mooy kenn ku ne dem wuti loolu loo def. Liggéey, képp ku jàngee sa njàng école ba nun kenn di jéem a wuti loo def, ah, te bañ a yaakaar benn politicien. Ndax politicien taluñu leen, seen bopp lañ tal. Xam nga, jeunes yi nañ dem wuti, buñ xeeb dara, nañ dem wuti liggéey, mais nekk si naan dëkk bi dafa naqari. Xam nga, ki fi nekk dama ko fiy jëlee. Keneen koo fi mën a jëlee tey jàpp amoo benn qualification. Amoo benn métier boo jàng itam.
Doo neex a jàppale.
Ku fi ñëw tam da nga naan na fi jógee rek.
Doo neex a jàppale de. Ku amul diplôme moom, amul benn qualification moom.
Nañ gëm seen bopp, xam nga, surtout jeunesse Taïba Ndiaye. Te amul lenn lu ñu war a jégaane ci benn dëkk. Parce que Taïba Ndiaye, il y a de la matière.
Jërëjëf.
Ay borom xam ñu ngi fa di wax ni que may ma rek ma daaneel. Waaw, di wax ni que tam monsieur le président, yow la ñu interpellé suñu yoon ba nga xamante ni monsieur Abdoulaye Diop xam daf koo jële woon ci tali route de Mboro bi. Yemal fa mu ko yemaloon ci dëkkam ba léegi fa lem, dañoo bëgg na mu àgg Kër Madiagne, ndax ñun tataay bu ñu ñëw foofu, tali bi dafa yàqu, ndox itam dañ koo ñàkk ba nga xamante ni tey jigéen ñi bu nit ñi tëddee reer tëdd, ñoom dañuy xaar 2 heures du matin pour mën a am ndox, te loolu vraiment Sénégal war na dépassé foofu. Président de la République, yow la ñuy interpellé, comme Taïba Ndiaye dañoo fal maire boo xamante ni demul dikkul, paasul puusul paasul, kon Taïba Ndiaye lu leen daal ñoo ko teg seen bopp. Wasalaam, jërëjëf. Moussa Ndiaye, marché Gambie Colobane, merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup. Di nuyu waa dëkk bi yëpp. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Ñu waaleykum salaam.
Seydou Nourou.
Ça va bien.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu ak.
Jërëjëf, bal naa la, baal ma.
Oumar Sow la Fuladu.
Jërëjëf Faye.
Dinaa ba sant Yàlla, julli seen di ziar vraiment le PDG El Hadj Youssou Ndour, di ko ñaanal jàmm ak wér. Di nuyu, di profité di nuyu sama benn grand mooy Babacar Ba from bi juste viable, nee na RFM rek lay déglu, rawatina RFM matin bu Babacar Fall.
Jërëjëf, ñu ngi koy ziar bu baax.
Vraiment mooy premier vice président OFNAC, mu ngi lay nuyu baax ba di la ziare.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Man tey damay lancer au cri du cœur appel. Mooy école boobu Lakk Fall dans la commune de Dialambéré, département de Kolda. Seydou Nourou, damay lancer appel son excellence monsieur le président de la République. Kolda jusqu'à présent am na ay abri provisoire yi fi nekk. Xoolal lu am foofu noonu démb laa la wax, école boobu. Xale yi, cahier yi yëpp, ñëpp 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 nekk doomu taal. Maa ngi ñaan vraiment état bi lépp luñ ci mën, plus particulièrement le ministre de l'éducation nationale, docteur Cheikh Oumar Anne, na gëstu école Kolda yi. Kolda ci Sénégal la bokk. Man de Kolda moo ma gënal fu ne laa la fii ci Sénégal. Su ma sañoon daal école abri provisoire du fi ci. Xam naa mu état bi mu ngi def lu mu ci mën nag. Mais nañu gën a gaawal bare kii barel seen loxo ba baral liggéey bi quoi. Si li ma la bëgg a wax, nañu gaawal plus particulièrement aussi kii muy infrastructure routière yi. Tey jii boo jógee Jalambere waroon nga dem Badion direct laa la wax, mais tali bu xonk ba depuis avant indépendance ba léegi ci moo fa nekk. Ñu ngi ñaan vraiment état bi bu ñu fàtte Médina Yoro Foulah, ay infrastructure routière, puisque dem dëkk bu yombee rek lépp dina yomb laa la wax, mais en tant que dem dëkk bi yombul. Jusqu'à présent Médina Yoro Foulah, c'est le seul département amagul station de service. Lan moo ko ki lan moo ko xañ? Ñàkk tali bu ñuul. Tali bu ñuul, chantier ñi fa lancé woon jusqu'à présent chantier bi dafa tey yegg laa la. Ñu ngi ñaan vraiment état bi na gëstu Médina Yoro Foulah. Man Kolda laa bokk de, Médina Yoro Foulah si département boppam, mais maa ngi ñaan vraiment Médina Yoro comme le Kolda lu mu mel tuuti.
Médina Yoro Foulah au moins àggu foofu noonu laa la wax.
Jërëjëf.
Ak le département de kii nu mu tudd ak le département de Vélingara. Puis ces régions de Kolda mooy département Kolda, département de Médina Yoro Foulah, département de Vélingara. Man di ñaa ngi ñaan vraiment jàmm ci réew, di ñaanal ñëpp jàmm, plus particulièrement son excellence monsieur le président de la République El Hadj Macky Sall ak le professeur Moussa Ba, Yàlla musal seytaan. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Bu dem keneen ku nekkaat ci ligne bi ab ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Delloo ziar baax a baax.
Alhamdulilah.
Ba jàmm rek.
Sant rek.
Man la Alaaji Cheikh Fall, Touba laay woote.
Ana waa Touba, maa ngi fi jàmm.
Ñaa ñi ngi am jàmm kay, na ngeen defe coono yi?
Sant Yàlla, Yàlla na jàmm jàgg, bisimilah.
Alhamdulilah kay. Léegi dafa am tuuti lu ma bëggoon a wax ci wàllu lu aju ci Senelec. Muy Cosidel bi nga xam ne dañ fee bëgg a installé wu. Cosidel nag boo ko déggee mooy ñi nga xam ne tey boo defoon demande, ñoom ñooy ñëw nga fay leen xaalis, ñu ñëw réceptionner la, maanaam nga door a demaat Senelec door faa fay. Bu ko defee yow nga xam ne compteur bi nga war a am daanaka da lay taxaw ay 30 000 wala 25 000. Loolu nag ñi ko créé mooy ñu ni ñu nekkoon Senelec di liggéey ba retraité, ñoo dikk créé war ko pour war a ñëw Touba. Fi ne ñi ngi installé wu si Touba. Léegi nag loolu waa Touba gépp dañ ko war a xeex, xam ne loolu du seen avantage, ndax nit koo xam ne yaa ngi ne woon si war loo dem defee demande ci 5000 francs, 10 000 francs mu di la të. Boo demee ba nga xam ne dañ ko yokk ba def ko ay 25 000 ba 30 000, loolu du avantage waa Touba daal. Te ñi ko def defuñu ko dara lu dul seen intérêt bopp, maanaam ñu nekkoon ci Senelec di liggéey ba retraité, amuñu beneen liggéey bu dul dikkaat di créewaat benn entreprise boo xam ne nii dañuy dikkaat di sonalaat nit ñi. Loolu lu mën a ñàkk la.
Loolu la ñuy wax ay sous-traitance, lu doy waar la.
Waaw, lu doy waar la, waa jeex na. Te ñoom am na njëkkoon nañ fi ñëw bëgg fi installé, am ñoo xam ne dañ leen koo bañaloon. Léegi nag jaaraan nañ feneen ci suñ sëriñ si, ñenn ñi ci sëriñ si, ba waxtaan ak ñoom ba nga xam ne fi ne ñu ngi commencé installé si wu. Waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaan maanaam njiitu réew mi mu bañ koo nangul fii daal waa Touba. Waaw, bu loolu jàllee, Papa Demba bi tey maanaam mu gën a jàppale ndawi Touba yi, parce que nit ki mënoo koo embauché. Non, mënoo ko jël journalier, maanaam di ko liggéeyloo, nga xam ne maanaam chaque jour bu liggéey ba wàcc nga ko war a fay, léegi nga koy yoreel ay un mois ba 2 mois ba 3 mois doog ko fay.
Loolu dina war.
Te loolu am fii de, am na ñoo xam ne bi ñu leen gëjee fay léegi mën na 3 mois, ñoom ñu ngi may dégg.
Ñàkkule mu ngi koy dégg de, weer moom bëri na.
Waaw, mi ngi koy dégg ba pare. Te bu amee ñoom ay embauché, ñeneen lay jël embauché leen dikk, ñi nga xam ne doomi Touba lañ yàgg fi lool, nga xam ne def nañ fi 20 ans wala 15 ans, duñ leen embauché ba pare, te dañ leen di liggéey lool te duñ leen fay. Xam nga lu tegul fenn.
Loolu doy na waar, doy na waar.
Waaw, loolu noonu ma la wax noonu la demee moom, ñu ngi koy lancé waat président, di ko lancé waat.
Jërëjëf.
Pour kii ñu mën ñu cee jàppale daal.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, di nuyu waa Touba yëpp. Bu demee keneen ku nekk ci ligne bi ab bu ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu lay ziar.
Diallo.
Waaw, waa Diallo, waa ba ko baax na Seydi Ba.
Salminaama, juuraama.
Seydi Ba, bisimilah.
Jam waali toon?
Alhamdulilah.
Mbaɗa waali e jam?
Jam tan ni, bisimilla.
Eyyi, machallah, sant ak gërëm rek.
Jërëjëf.
Di wax li ma yàgg wax rek, ñaanal réew mi jàmm. Jàmm mooy jàmm, jàmm tagi jama juuleede. Jam alaa jama juultaake. Wadde yo jam o juut, yo jam o ɓooy.
Amiin.
Yàlla ko woote dialogue jàmm nga bëgg. Ku woote dialogue ku nekk jàmm nga bëgg. Man nag sama xëju kiis mooy ñi ku nekk am nga sa droit daan doo dem wala da ngay dem. Mais aussi ñi ñu bàyyi ñi xam ne dañuy dem pour dialogue ak président. Nañ leen may seen droit, ñu def ko seen droit, am na droit. Mais pas nit def li ko war wala lu mu bëgg def mu def ko. Ñu koy def ay saaga wala kenn xamul. Yaakaar naa loolu démocratie. Réew mi démocratie moo fi nekk te Yàlla na fi sàgg, Yàlla na fi sax sax dàkk. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp di leen ziar.
Jërëjëf.
Te Yàlla may ñu mën a maandu.
Jërëjëf.
Surtout Yàlla muy ñu mën a maandu.
Jërëjëf.
Nit lu sa yoon nekkul da nga ciy maandu. Nit loo xamul da nga ciy maandu.
Am na solo.
Nit ku mag, ku la mag da nga koy jox cëru mag. Ku la mun ku la jox ku la mën waajur da nga ko jox cëru waajur.
Am na solo.
Ku joxul cëru waajur jàmbur nag doo jox cër sa waajur.
Jërëjëf.
Seydou Diallo jaaraama.
Jaaraama Seydou Ba, merci beaucoup. Bu dee am na keneen ku nekkal ci ligne bi ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Waaw, Seydou Nourou.
Sëñ bi, kooku?
Alaaji Xaas Mbay, Mbàkke Bool.
Ana waa Mbàkke ba, ngi si jàmm?
Ñoo ngi lay ziar, la ndokkeel, di ñaanal baax a baax.
Maa jëlee, maa ngi lay ziar bu baax.
Di am mbégte nag démb ci journée sapeur pompier yi, seen journée bi. Maa ngi ci occasionné waal di leen fàttali ne leen département bu Mbàkke am nañ benn camp sapeur pompier, mi ngi Touba, mais benn doyul, dañuy bëgg beneen bu am ci biir commune bu Mbàkke. Feneen fi may ñëwee tey, Seydou Nourou, damay ministre de l'intérieur. Parce que ubbi nañ mbind mi loo xam ne président Abdou Diouf ba ci président Senghor ba ci président Ablaye Wade, benn ministre de l'intérieur mu sa liggéey liggéey bu rafet comme nii mu ko liggéeyee. Ubbi nañ ko ba mu jeex, déggoo coow, déggoo benn critique am. Amul fudul ci suñu dëkk bi nga xam ne ñenn ñi, li may wax toujours, ne dañ ñoo rax dugg ci sous préfecture bi, caxar caxaree ko, taal ay biir te Sénégal gépp. Seydou Nourou, fépp la mbind mi wax ne un mois lay tàmbali, may na leen un mois ñu bindu, mën a change seeni carte vote, ñu def ko ci ngor ak jom ak teggin, def ko ci Sénégal ba mu daj, amul benn coow bu am ba mu des fii ci Touba. Loolu dama koy déplorer, di ko ñaawlu. Nañ xoolaat di li sëñ bi bëgg, jàppale ministre de l'intérieur ci liggéeyam. Xale la, jox nañ ko lu diis, mu yore ko yore lu rafet. Beneen bi ci def, Seydou Nourou, dafa am suñ benn auditeur boo xam ne muy Adja Mère Soda Dieng. Damay wax président de la République direct laay wax, fii ci Touba ak Mbacké jëlu ju fi jigéen ju ko gën a mérito li ñu koy def. Liggéey na ci parti bi, sonn na, même am na conférence sax bee màgg sax joxuñu leen ko. Loolu dama koy ñaawlu. Président nay xool ñi nga xam ne nañ koy jàppale.
Jërëjëf.
APR nag dañuy suul ndaanaan.
Jërëjëf, dafa mel ni dem na, ñu jël keneen bu dee mu ngi ci ligne bi.
Allo.
Ñu asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Alaay Seydou Nourou Ba. Sabaaxal xayr.
Alhamdulilah na bi xayr.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ma lay ziar bu baax, kooku?
Babacar Diakhoumpa, sa xarit dëkk Tëngéej.
An waa Tëngéej, ñu ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm, maa ngi nuyu El Hadj Assane Gueye sama xarit.
Ñu ngi lay ziar.
Barthélémy Ngom.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, man dafa am lu may déplorer rek fii si Tëngéej. Di interpeller nag maire de la Nord muy Assane Kassé. Parce que daaw mbënd mu bari dafa amoon fii Tëngéej. Canal gu mag gi fi tubaab yi defoon moo fees dell ak suuf. Mu ne woon da koy sakar ñi, sakar ñëw ko nag ba Yàlla ji taw. Ndox mi fees, canal gi fees, mu déborde ñëw dugg ci kër yi. Ñëwoon na seet si ñu ba ma wax ak moom, mu ne bu nawet bi jàllee dina oo caterpillar mu dugg ci canal gi, xoos suuf si ba mu set. Te bi nawet bi jeexee ba léegi suuf saa ngi ci biir canal gi te jéem koo dindi. Ba koy interpellé nag moom, loolu mu waxoon ak man mii Babacar Diakhoumpa ci rajo laay waxee, na ñëw dimbali ñu balaa nawet bee ñëw muy tawaat fii suñu kër yi di ënd nawaat. Nañu si dimbali bu baax a baax a baax, moom Assane Kassé, maire de la Nord. Deuxièmement, tali bu ñu xoos muy Fass conteneur jëm cité Sëñ Mansour. Tali boobu nañu si dimbali. Nañ ko xoos baara ko, oto yi kenn mënu foo jaar, nañ ko defar wala ñu bàyyi.
Jërëjëf.
Man dama yaakaar ne Tëngéej ñoom defar tali dafa bokk seen liggéey maire yi. État tamit nañu dimbali parce que am na loo xam ne ay liggéeyu état la.
Ah, loolu laa bëggoon wax de, am na loo xam ne moom vraiment day dépassé seen compétence tamit.
Day dépassé compétence, am na yoo xam ne maire yi amuñu capacité liggéey ko. État bi moom na jàppale waa Tëngéej. Man dama yaakaar ne moom dafa yaakaar ne Tëngéej bokku ci Sénégal. Tëngéej boo ñëwee Tëngéej tali yi dara baaxu si.
Jërëjëf.
Tali genn waa tali yëpp, Barthélémy Ngom xam na li muy wax parce que moom day ñëw Tëngéej lu bari. Dara baaxu si, mais nañu dimbali.
Barthélémy dafay ñëw, baax na.
Dafay ñëw, mas naa ko interpellé ci rajo, mu ne man mii jaar naa Fass Conteneur Dar Salaam, ma ne ko tali mu ngoog boobu rek du boobu rek, tali yi bon Tëngéej bari na. Mais état Sénégal nañu dimbali, jàppale ñu defar suñu tali yi.
Baax na.
Loolu daal laa doon déplorer quoi. Dana jot nuyoo waa Tëngéej yëpp.
Maa ngi leen di ziar ñëpp, jërëjëf.
Merci El Hadj Seydou Ba,
jërëjëf, merci beaucoup. Ñu wéyal Abdou Thiam, am na kenn, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar.
Député Moussa Cissé.
Cissé, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ziare nañ la Seydou Nourou.
Jërëjëf waay.
Xanaa di am jaaxle rek Seydou Nourou, depuis 3 at maa ngi wax ci suñu dëkkuwaay bi li muy Kër Massar Rufisque. Commune bu Jaaxaay. Depuis 3 at maa ngi ci wax Seydou Nourou, li xew fi métti na lool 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 lool. Ñun SNHLM moo ñu jox ay terrain. Seydou Nourou, xanaa ko wax SNHLM wax état. SNHLM képp ku mës a jaay terrain sa xel dafay dal, mais ñun Kër Massar fii daal dafa am benn bande boo xam ne moo ñu song depuis 3 ans di jaay terrain yi jàmbur yi. Wax nañu ku mën a nekk, maa ngi interpellé nag ministre de l'urbanisme muy Abdoulaye Sidi Sow, ndax loolu ci SNHLM ci ministère Abdoulaye Sidi Sow ci la bokk. Ñu ngi wax ak moom, bind nañu leetar, wax nañ ci rajo yi, def nañ lu ne, kenn déglu wu ñu. Tey nag ci àjjuma ji dañuy voté manifestation fii tey ci commune bu Jaaxaay. Képp koo xam yaa ngi dëkk unité 1 ba unité 27, na nga ñëw ñu takk morceau yu xonq. Xanaa boog état bi dañu dégg ban suñu defee loolu.
Sëñ Cissé, dëkk bi li fi nekkee mënu ko wax. Ñi ñu ngi arnaqué ay nit ci ay suuf, ñi ñu ngi arnaqué ay nit ci ay koppar.
Wallahi wallahi wallahi.
Man wax baaxul, ñu noppi rek, doy na war.
Wax naa ko Assane Dieng, na ngeen ba seen.
Am na ci koo xam ne lor na ay doomu jàmbur. Du ma wax turam. Ila li mu arnaqué ay millions la, mu ngi ci prison bi.
Non non, Seydou, man damay wax tur, man damay wax tur parce que kii dafa.
Déedéet déedéet, bul wax tur, bàyyil yoon def liggéeyam rek.
Wallaay bëggoon naa ma wax tur.
Déedéet, bul wax tur.
Kii lim ñeme kenn da ko ñemewul.
Nee naa la am na koo xam ne lekkal la sama benn mbokk 30 millions, mu ngi ci prison bi.
Wallahi wallahi, te du mujj Fenn.
Du ma wax tur. Kii boo deful naan mujj fenn.
Kii ay téeméeri téeméeri la ko def fii ci Ci commune bu Jaaxaay, boo mayeen ma wax tur.
Arnaqué ay nit, lekk seen xaalis.
Déedéet, bul wax tur, bàyyil yoon def liggéeyam rek.
Plainte, xaaral, xaaral, li gën a mbir Seydou Nourou. Day lay porter plainte, yóbbu la police. Man
Waa def, waa jaar leen foofu rek. Fii moom wax la rek ñaxtu, waaye bul wax tur, dégg nga, dama la ko ñaan rek, dégg nga.
Li may wax ci rajo yi rek tax na fu nekk ni maa ngi ñaari plainte. Mu ngi may woo tribunal fu ne ndax li may wax dëgg gi.
Waaw, yow koy waxal dëgg rek, c'est l'essentiel.
Wallaay wax dëgg, waaye boo waxee dëgg ñu porter la plainte, yóbbu la police.
Waaye mais na police def liggéeyam C'est l'essentiel.
dugal la ci kaso yi. Te kenn du ko wax dëgg, kenn du ko laal.
Jërëjëf.
Boo may rek ma wax turam, Seydou Nourou.
Déedéet, déedéet, yàlla na dëgg.
Na ñëpp génn tey, na ñëpp génn takk suñu morceau yu xonq ba xam li état bi di wax.
Yàlla na dëgg feeñ rek. Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu wéyal waxtaan wi, Abdou Thiam. Dëkk yi moom kenn mën a wax lépp. Y a des gens qui souffrent. Am na kenn, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Hadji Seydou.
Waaw, kooku.
Alimul Muallam.
Ah, lastu aaliman, man ab taalibe laa rek.
Waaye yow doo taalibe.
Maa lay ziar bu baax.
Bàyyil sa làqatu gi.
Sëñ bi, kayfa xaalukum? Maa lay ziar bu baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Alhamdulilah, yow tafaddal mashkura.
Fall la.
Modou Fall.
Maa ngi lay wooyee Pallu.
Ah, ana waa Pal?
Ñu ngi sant buur
Pal bu rawan, bu sëñ rawan, macha Allah.
Ndeysaan.
Ndeysaan, bisimilah.
Di nuyu waa rajo bi yëpp. Di nuyu ñu fi woote, di leen ziara.
Jërëjëf.
Seydou Nourou. Bëgg wax ci ñaari point. Bi ci njëkk mooy handicapé yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Te Macky Sall waxoon, président Macky Sall waxoon ni leen dem leen ngeen bindu ji en 2015 bu ma juumul. Ci wàllu carte égalité de chance. Am ci ñaari formule yuñ ko defee nag. Di lay wan ni gars yi seeni mbir dafa doy waar. Bi carte yi génnee en 2015, man mii dama ci am. Parce que Yàlla dafa def samay bët dafa muuru. 2015 ba léegi, man sama bos mënuma jariñ dara, doonte la sax yaakaaruma ko, ndax nag maa ngi sant. Waaye dafa am la nga xam ni boo ko santee nit ni ko demal wuti ko. La tax nga ne ko demal wuti ko, te ba mu cee wut sonn ci lool. Jaabante paas dem Ndar del si. Dem wuti ay këyit yi nga ko sant yëpp ba mat. Wax dëgg Yàlla, la ngeen la taxoon nga dikk ko, bu ko gisul, dana jàpp ni kon da ngeen koy caaxaane rek. 2015 boobu bi ñu jotee carte bi léegi, carte yi dafa am chiffre 5, am chiffre 4. Chiffre 4 yooyu ñooy fayeeku ba léegi, amaana sax léegi arrêté nañ leen depuis daaw ba léegi fayeeku wuñu. Chiffre 5 yi nag 2015 ba léegi ñi ci fayeeku buñ doon 100, ñaar dong lañ ciy fay. Man mii di wax ak yow, 2015 lañ ma délibéré sama bos. Ba léegi mënuma dem poste ñun ma am lii. Macky Sall moo la ko digoon, moo la ko jox. Carte ba sax foofu na ma réer man foofu. Parce que dëgg dëgg nag dama ko yaakaarul, waaye nag ñoo ko diggee woon. Bi may waxaat mooy, damay joxoñ sama monsieur le maire Paal fii. Farandoo Macky Sall la, sama mbokk la, sama nijaay la. Directeur Ageroute bu Saint-Louis, Mor Gueye, maa ngi koy ziar ndax mi ngi liggéey Paal nag, wax dëgg Yàlla, ndax ñaari maire yi fi jot a Paal, yi fi jot a jaar fii Paal, li mu fi defagum moom kenn defagu ko fi, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Ndax ci nguuram la ñu gisee tali, ci la ñu gisee yu baree bare, moo ko war. Kon da ko war a def. Waaye li ma koy ñaan mooy ndaw yi nekk Paal te bëgg kër gu ñu dëkk bare na. Te terrain yaa ngi fi, ñaari maire yi fi jaar yëpp, ku ci ne ba nga ñëwee amul benn terrain boo fi joxe bàyyi yëguñu ko, wala boog ci suuf nga ko joxe, ndax gaa yaa ngi def ci suuf. Waaye moom Mor Gueye mi ngi may déglu bu baax, ndax RFM directeur ajout directeur yëpp koy déglu, ndax ñu ngi seen bureau yi. Na dimbali jeunes yi Paal yi ne ci kër famille yi. Kër yi xatul de. Néeg yi barewul te njaboot gi macha Allah, ku ne da ngay takk soxna indi. Mais bu kër yi yaatu woon lool lool lool, xuloo du am, dara du am, mais ku ne am dëkkuwaayu boppam, jàmm day am. Nañu dimbali ngir Yàlla, monsieur le Mor Gueye, bu fekkee mi ngi may déglu, na dimbali ngir Yàlla jeunes yi Paal yi war a am terrain yi, mu yëkkati ko jox leen. Parce que ki ko war a am, boo ko joxee kenn du lan moo tax nga jox ko ko. Ki ko am ba pare nag diwtaat nga fekk ko ni ko yow am nga ba pare, parce que mënoo dëkk ci sa terrasse bu ni boy ba pare di laajaat suuf.
Jërëjëf, am na solo, jërëjëf. Jërëjëf, merci beaucoup. Di nuyu waa Paal yëpp. Abdou Thiam, ñu wéyal. Am na kenn, salaamaaleykum, bu dee mu ngi ci ligne bi.
Waaleykum salaam.
Ñu leen ziar.
Seydou Nourou.
Waaw.
Baye Ndoye Pire.
Alhamdulilah, Baye, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar, naka xewal?
Alhamdulilah.
Seydou Nourou, maa ngi ñëwaat ci transport. Ñun dañu am ay jafe-jafe yu metti parce que dañoo am camion yoo xam ñu ngi Niger. Ñu ngi fa lakk sept camions. Lakk nañ leen bon ñor, am nañ fa 19 chauffeurs yoo xamante ni ñu ngi foofu une semaine Niger.
Loolu kañ la?
Burkina, Niger. Semaine bële passé. Xam naa média yi waxuñu ko.
Lu ko waral? Wala xam am nga ci information?
Non, mooy toilette rek ñoo leen kar lakk camion, sept camions lan lakk. Marchandise yoo xamante ni commerçant Sénégal yi Touba yi ñoo jëndoon marchandise bi.
Moom
Ak camion Sénégal lakk nañ leen, sept camion lan lakk ak 19, suñ 19 ñu ngi ci àll bi, mënuñoo ñëw.
Yàlla na fa yem de parce que
Armée Sénégal nañ ñu dimbali def ay moyens pour jëli doomi jàmbur yi. Une semaine boo yaa ngi ci àll bi ci rebelle zone boo xamante ni kenn mënu na leen jëli leen. État Sénégal nag jublu ci loolu moo gën politique bi ñu ne doomi Sénégal yi dañuy dem di liggéey, chauffeur yaa ngi ne ci àll bi di liggéey, ñu nekk Mali ak Sénégal ñu leen di rey te amuñu ci benn intervention. Muñ moo ñu gënal politique bi ne boo yaa ngi foofu kenn mën leen a jëli, amuñu benn moyen pour jëli armée Sénégal.
Dafa mel ni dem na Abdou Thiam, ñu woyal wala ñu woyal bu dem na kenn. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, waaw.
Adama Dieng la, maa ngi lay nuyu.
Adama, maa ngi lay ziar, am nga ñu déggante de.
Waaye gën ngeen déggante, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa Touba ngi si jàmm.
Waa Touba ñu ngi fi, maa ngi lay ziar. La wax
Maa ngi lay ziar bu baax, jërëjëf, jërëjëf Dieng.
Di leen ñaan jàmm ci réew mi, di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu kàddu fekk mboolem koy dégg rek ci jàmm.
Amin, amin waay, ñu bokk lépp incha Allah.
Vraiment di nuyu Yacine ak Abdou Thiam mi nga xam ne ñoo ne ci machine bi la gunge ci liggéey bi.
Jërëjëf.
Waaw, ñun de antenne libre bi dañ koy yàkkamti lool, moo tax saa bu dikkee rek suñu xel dafay dem ci ñaari département yi, muy département de Mbacké ak département de Tivaouane. Moo tax sax ñuy profité ci rédaction, ci occasion bi di interpeller rédaction bu groupe Futurs Médias. Bu ñu mënee permettre antenne libre bi ñu ko defal ñaari yoon ci semaine bi, maanaam lundi bi ak vendredi bi, parce que RFM daf Yàlla da ko may audience boo xamante ni jafe-jafe yoo fi jàmbat rek Yàlla mën naa dogal mu am saafara. Parce que kilifa yi dañ koy bàyyi xel, moo tax loolu ñu ci interpellé El Hadj Assane Gueye rek. Xam naa bu ko déggee moom dina ko def, ndax lu li ko fi bàyyi moom mooy loo xamante ni moom la population bi bëgg. Te ñu bare bare wax dëgg Yàlla dañ may woo di ma ko wax. Seydou Nourou, ci ñaari simili rek laay tënk, bi ñu ci njëkk rek mooy.
Am na benn xibaar bu foot laata ngay kii, Pape Balla jox ma benn xibaar ne lii waa ji Pire doon wax léegi ci transporteur yooyu ñu bloqué ca Burkina Faso, ne ministère des Affaires étrangères nag mu ngi ci jël na en charge boobu le dossier di ay doomu Sénégal des transports yi ñu daal di coincé foofu ca Burkina Faso. Wéyalal sëñ Adama.
Merci, merci waay, jërëjëf. Man de ci département Tivaouane rek laay tàmbalee. Muy ñëw rek Seydou Nourou ci yoon bi nga xamante ni mooy jóge Ngaye jëm Touba. Semaine bi passé ñu constaté fa accident boo xamante ni métti gi foo ko takk rek wees na ko. Te dara waralu ko lu dul situation yoon boo xamante ni yàqu na. Xëy na ñu ngi koy liggéey, mais liggéey bi yeex na. Moo tax may interpeller directement rek président de la République mu bàyyi xel situation yoon boobu. Parce que jàpp naa ne daal mooy li nga xamante ni mooy soxla Kajoor Kajoor yi, wax dëgg Yàlla. Soxla nañu ko trop, te yoon boobu bi ñu commencé liggéey parce que léegi daanaka lee mat un an te ba nëga ni 0 kilomètre ci wàllu goudron. Kon ñu ngi interpeller président de la République, di interpeller ministre bi yor wàllu transport, may interpeller sax le porte-parole du gouvernement muy Abdou Karim Fofana. Parce que jàpp naa ni situation yoon boobu moom ñëpp ñoo ci war a dugal seen loxo, ba ci gouverneur de la région, ba ci élus yi nga xamante ni ñoo nekk ci département Tivaouane. Semaine bi yëpp loolu moo fay càmbar, moom moo fay coow, parce que jàpp naa ni mënoo toog weer boo fa déggul accident, parce que poussière bi moo bari, ñaari oto saa bu ñu jàkkaarloo benn oto du gis sa morom. Mënoo toog weer woo xamante ni bakkan du fa wadd. Kon maa ngi interpellé bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy autorités yi, président de la République laa ci jiital, ba ci chef de service yi nga xamante ni ñoo gën a néew doole si nekk ci région, ci nekk ci département, ba ci directeur Ageroute, ñu xool situation bi, xool tamit entrepreneur bi nga xam ne moom la jox liggéey ba xam moom fan la toll ci liggéey bi.
Jërëjëf.
Loolu jàllee rek ñu ñëw ci département Mbacké fi la ñu daanee rek tuuti rek. Di wax président de la République mu gën a bàyyi xel 14 communes yi nga xamante ni ñoo nekk ci département bi, ci programme yi nga xamante ni am na ko, muy ci wàllu équité, muy ci wàllu ay piste ak ay ci wàllu ay forage ak dëkk yi nga xamante ni amaguñ courant ci dëkk bi. Di ñaawlu nag li nga xamante ni xewoon na bëkk démb ci sous-préfecture bu Ndaam fi ñu doon bindoo. Wax dëgg Yàlla, parce que jàpp naa ni tey ji lu mel noonu fa nañ ko war a dégg ba mu des Touba, ndax Touba dafa nekk un ville spéciale boo xamante ni lépp lu ñu fi war a constat, lu ñu fi war a dégg rek luy méngoo ak réalité dëkk bi lay doon. Waaye daal maa ngi jàpp ne mu interpellé ndaw ñi ñu gën a bàyyi war xel, parce que ndaw moom mooy avenir réew. Te li ñu gis wax dëgg Yàlla dalul suñu xel. Gis na ni jeunesse bi installé nañ seen xel violence, te jàpp na loolu bokkul ci li nga xamante ni moom moo mën a indi dara ci réew mi. Di félicité bu baax monsieur le maire Abdoulaye Ka, ndax moom itam guddeeg bëccëg lu mu mën mi ngi koy def ngir dëkk bi jëm kanam.
Jërëjëf, di nuyu waa Touba yëpp. Jërëjëf, merci beaucoup. Bu dem na keneen am ci ñu woyal kenn, xam naa ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar yaay booy.
Di nuyu waa rajo bi yëpp.
Jërëjëf.
Di siyaare Soxna Bali Muntaxa, ñaanal ko gudd fan ak wér.
Amiin.
Ci social bi muy def, ndax Touba day dëkkum néew ji doole. Amul ay usine, amul liggéeyukaay. Kon buy def toog ba mu yàgg yor fondation di jënd ceeb di ko séddale ne ñi néew doole laa koy jox. Loolu kuy as gor rek war nga cee kontaan. Parce que Sénégal loolu lan manqué, ñi yor buñ doon dimbale ñi man, buñ doon dimbale ñi mën. Kon réew mi dana neex lool. Waaw, mais jël ay milliards rek nër ko ci banque, dëkk ak nit muy souffrir te dox sa yoon du nekk ci moom. Li gën a tàddee réew mi lool ci la bokk.
Lu ñu war a waxtaanee la. Wax dëgg Yàlla.
Wallaay.
Lu doy waar a ngi noonu.
Looloo tàddeel Sénégal. Sénégal li ko tàddeel mooy ñàkk ndimbalante. Maa ngi lancé appel ministre de la femme, jigéen ji am ñeenti doom te nee na jëkkëram amut doole.
Vidéo bi dama koo gis rek sunu benn panel. Ñeenti doom la ko Yàlla may. Nee na daf doon liggéey foofu Dakar mbindaanu, mais Yàlla jox ko ñeenti doom. Xam nga ne nit mënatu ko yor di liggéey te jëkkëram amul doole, nañ ko jël en charge. Réew mi war na ko mën a jël en charge, ministre de la femme na ko jël en charge.
Ah, loolu mooy liggéeyam sax, wax dëgg Yàlla.
Loolu mooy
Yenn exception yi bu amee moom foog nga taxaw ci.
Mangoog dama ko koy lancé mu jël ko en charge, ñeneen ñi jël ko en charge, ku ko mën a dimbale nga dimbale ko, parce que ñeenti doom duy jaaxaan. Yàlla nañ dund ta am ndey ak baay.
Amiin, amiin, amiin.
Xaas Mbay nag maa ngi koy félicité, loolu man ñoom laay jooye. Ndax yow Seydou Nourou, 2009 ba nëga ni ñoom Adama Dieng ñoom ñii junni bu nu yor nar koo jënde crédit wala ñu war koo jëndee ganaar yóbbu seeni kër wala ndawal, ñu jënde ko crédit défendre président Macky Sall. Ma ngay recevoir ñoo xam ne ni ñu di leen wax ay dunguru, bis bu ne nga dégg ko ñu di leen xas, di leen wax wax du ñaaw. Ma ngay recevoir ñoo xam ne ñoom ñii ñoo ci gën a yey 100 000 yoon. Man nag sama côté mën naa ko bay ba mu nooy. Man ku ma yab ku ne sa yaay ji ku ko yab da nga ko fekk muy nelaw. Ñun nag danoo am ay jafe-jafe ci sunu koñ bii. Sécurité maa ngi koy lancé le général Moussa Fall. Parce que sëñ bi daa jël dëkk bi woo ko ba mu ñëw mu teg ko ci loxoom, ñu da dàq safitu amaan ak xadimul xadim. Te ñooñu ñi nga doon liggéey liggéey bu normal. Ñun suñu koñ bi ñi ma woo toog sa buntu kër yow Seydou Nourou. Fa lan lay fekk génne jaasi jël sa portable ñen dàqe gaar bu mag ñëpp ñu ngi ci koñ. Te gendarmerie Touba Belel bii ñu fi teg, dama koy wax, je le dis haut et fort. Ñi fi nekkoon bu njëkk daan nañ liggéey, mais ñii fi ne léegi liggéeyul dara. Du ñu wàcc tëli bi. Gaare lu mat 10 oto, chauffeur si daw nañ ba seen deret jeex, yoratul ñaari dërëm, benn bidon kepp boo ko ajee ci oto ñu jàpp la. Dañ leen fee teg pour sécurité nit ñi, mais sécurité wul dara. Tëjoon nañ ko nag, maa ngi lancé général Moussa Fall bu ñu sensé wut di dugg di patrouille, ndax weer dong lan fi patrouille, ñoom ñëpp arrêté. Ñàkk sécurité baa ngi, dama ni sa buntu kër lan lay fekk nga toog yor sa portable, barke Serigne Abdoulaye Mbacké ñu génne jaasi ne la indi.
Xam nga loolu doy na
Loolu war naa am ci dëkkub Serigne Touba bi.
Doy na waar.
Moom nag laa koy lancé, moom i sëñ Mountakha woolu ba mu ñëw mu teg ko ci loxo.
Jërëjëf.
Gendarmerie bii ci asalem tous lañ fi liggéeyu. Oto yi daal lañu lëjal, chauffeur si daw nañ ba nurootunu nit, yoratun ñaari dërëm yu ñu yóbbu seen kër.
Jërëjëf.
Jërëjëf, nekkal ci jàmm.
Jërëjëf, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Ñu wéyal Abdou Thiam, am na kenn, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Jàmbaar bi.
Alhamdulilah. Ah, kooku Modou la de, dafa mel ne borom biir bu rëy bi la. Mbaa léegi biir wàññeeku na rek.
Non, man léegi man ndaanaan laa biir du noonu.
Waaw, baax na, waaw, baax na, bisimilah.
Da nga muy jàmm.
Waaw, sant rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man Seydou, su may waxee mooy ci côté tension politique bi. Maanaam dañ ne nañu woote jàmm. Comme bu ñu wootee jàmm, man li ma gëm mooy Seydou Nourou Ba bu ma wooyee ne ma kaa ñu waxtaan, man naa dem ma waxtaane ji. Lu ma Seydou wax te arrangé wu ma, ma xam ne loolu noonu arrangé wu ma, wax ma ne man nangam arrangé wu ma. Ma dem wuy ji, su ma paree ma génn. Beneen mooy réew bu tollee fenn fi dañ koy waxtaane. Dama déglu démb émission yoon wi, Talla Sylla la wax lu am solo, mooy fu mel ni Mali talatuñ sax ay réunion. Ci lépp loo gis bu amoon waxtaan wala dara, amaana kon kenn ku ne mun nga nekk ci jàmm. Mais des fois ñu jël benn mbir boo xam musta am ci bërëb. Nga jàppe ne da nga koy gis ci télé yeeg rajo yi rek, jaakaar ne mun na bañ a am foofu. Fekk mën ngaa ji loo xam ne nii suba yow réccu nga ciy jële. Te lépp loo xam dañ koy def te doomu aadama yaa ngi koy def te xalaatoo
Doguma la sax sànq rek, maa ngi xool sànq benn télé, man ak Ali Mohamed Ali Mouba ak Cheikh Tidiane Diagne, yaakaar naa ñu gis benn image Soudan, ndeysaan, ñu gis nit ñi jël seen bagage di daw mel ni ku jaaxle. Ma ne ay waa Cheikh, lii de Yàlla na si Yàlla musal.
Léegi nag yooyu taloo ko Mais ña fa nekk di ko dund ñoom, bu ñu amoon jàmm ji nga am ni dañ koy jël sàmm ko.
musal ci bépp jullit.
Moo tax yaa ngi yor dara di ko xeeb, am na keneen koo xam soxla na ko. Moo tax lépp looy bay da ngay xool li ngay def lan lay jur bu subaa, wala lan mooy nekk ëllëg. Nit ki lépp lu mu war a def war na xalaat la sa kanam. Man gëmuma xalaat la ci ginnaaw. Xool ne tey jii nii nangam na wala dafa metti, dafa nangam ba tax nga def loo xam suba loolu nga doon xalaat ne moo metti, la ngay lam lay jural suba moo gën a metti loolu nga doon xeeb. Man su ma sañoon lépp day nekk waxtaan, su fekkee ni ñëpp intérêt yi réew mi leen ñor te askanu Sénégal kese la ñuy liggéeyam. Beneen bi ci topp mooy maanaam ñu fexe di gën a defaraat ndaw ñi, wax leen ni ñuy communiquer. Am na yu ma gis ci mbedd mi nii bari ci démb ci benn oto, mu metti ma lool. Xale bu ndaw boo xam yaa ngi nekk ci buntu àdduna, am mag mu yor sikkim, nga ne ko dinaa la duma ndax jëmmi nit nit koy gëm. Ci oto bi ñëpp taxaw ci 73 bi. Loolu nekk jëf joo xam ne man dama koy ñaawlu, di wax ne nit ñi nañ xoolaat seen doom yi, xool fu ñu leen teg. Mooy nit politique ak kum si mu doon, ku julli sa bopp ngay ñaanal. Benn waaye wax na ko sànq, ndaw loo si ne jàngal mu bañ, jàngi métti mu bañ, suba Bu demee ba toll benn moment bi daal di ne man aw ma nangam, defuma nangam, état ma ko teg, fekk yaa ko teg sa bopp.
Te foog mu am.
Ñoom kenn ku nekk dafa jàng ba teg diplôme am. Tey jii Macky Sall bu la bëggoon a nommé, da ngay génn kayit yi leer yoo koy tegal loo xam moom nga am.
Jërëjëf, am Jërëjëf, am na solo.
bërëb ba. Nañ góorgóorlu si loolu, ñun xoolaat suñu bopp.
Jërëjëf.
Te xam ne ñun ñooy avenir ëllëg bi. Di Baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf Modou, am na solo, am na solo. Daa am ñeneen ñuy xaar rek, am na solo. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Ñu lay ziar.
Waa Seydou Nourou.
Waaw.
Bi mooy Seydi Jamil, maa ngi la ziar.
Maa lay ziar bu baax, Seydi Jamil bu fan.
Waa Adja Soda boobu nag ku baax la, maa ngi koy nuyu, ku bëri yërmande ndeysaan, macha Allah.
Dëgg la ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, moom it xam naa daal député lañ ko doon séntu nag fale Koura Macky nekk daal, xam naa ne.
Yàlla baax na.
Bokkoon na ci ñu fa war a ne de. Adja Soda ku baax la, ku bëri yërmande, macha Allah, yàlla na ko Yàlla taxaw comme ni ko xaas waxee. Mais réew mi nag, comme li mu wax rek, gis nga saam ak ndaam moom Touba.
Oh là là, ñàkkul mu ñëwaat. Oh là là, Abdou Thiam ne foofee sax lañ koy yemale, ñàkkul moom Seydi Jamil boobu ñu amaat ko, xam naa incha Allah altine wala diggante altine ak ajuma bu ci Yàlla andee. Mbokku jaa ngeen jëf, mu nekkoon penco. Jaajëf Abdou Thiam mi fare woon ci machine bi, Yacine Pouye moo fare woon ci digital.